La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra. La ilaha illallah.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaxa ak kàddoom ci leen yëkkante ab nuyoo moo xam ne ñu ngi koy tàmbale ci Cheikh Moussa Fall mu sëñ Modou Mbenda, ñu wax sëñ Amdi, muy jëwriñu Cheikh Ibra, jiite mbooloom kër Cheikh Ibra mépp. Nuyoo bi jàll ci njabootam yëpp, nuyu mbokki taalibe yëpp, ñu teg ci mbokki taalibe yi Hizbut Tarqiyyah yi, teg nuyoo bi ci sëñ loxo yi sëñ Yoosu Jóob seen kilifa, yebal fi sëñ Ahmadou Sam mi ak ñi mu àndal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi ma toogal ci jataay bi. Jataay bi nag jataay bi sant rek la, ndax Cheikh Mamadou Mountakha dafa bëggal nit ñi jàmm, bëggal leen ak mucc, bëggal leen yërmande sunu borom, bëggal leen ndimbalul sëriñ bi. Moo tax yitteem yëpp ak ay waxam yëpp ci jàngale sëñ bi, jàngale njàngum sëñ bi, wane sëriñ bi, ñu mën a jox jóg jëm ci sëriñ bi ba jariñ ci sëriñ bi, loolu rek la mooy yitteem. Bi mu gisee it nag jamono fi mu ne toll na ci foo xam ne ajana ñoo jamono ajana gàttanu lool dimbale nit ñi, ndax ñu baree bari baree bari mi ngi leen di fëkk, di leen sànq te jaaradi ko lool. Mu bëgg nag waxtu bu nekk nit ñi di xalaat seen bopp, di xalaat di dellu ci sëriñ bi ngir ñu mën a dellu ci seen borom, ndax mën noo dem ci seen borom te jaaruñu ci sëriñ bi, te mënunoo mucc te seen borom musalunu. Moom sëriñ Muntaxa itam bëgg na kon ñu dellu suñu lépp ci sëriñ bi, ndax nu mën a mucc, mucc àdduna ak mucc àllaaxira. Loolu moo tax bisu biñ ne suba la julli ca takkusaan la ma woo ca tool ya, ne ma dama la yónniwaat ci Baay Faal yi, ci nga dem ci sëñ Amdi, jotal ko ndigal, mu jox ak njabootam ndigal, muy waa kër Cheikh Ibrahima gépp, ñu daje fi, dajawaat fi yenn tudd Yàlla, muy bisu sikrullah boo xam ne nañ ko defe woon daaw te mu am solo lool, la bëgg ñu defaat ko. Lenn rek moo ci soppiku, mooy yërëm naa leen ci fanaane ko, nañ koy yendoo kon, waaye leneen lu ci mën a doon nam demee woon rek lay demee waat, wala boog lu ci mën a dolliku sax dolliku ca. Loolu dama ne woon naa ko wax sëñ bi, sëñ am ti wax ko kuréel kër Cheikh Ibra yëpp. Noonu it moo waxoon, moo waraloon ma wax ko ca saasa, maa di ko jottali sëriñ bi, sëriñ bi daal di ko jottali ci saasa. Julli gi moo fi doxoon te ay bis rek la, ndax bañ ne suba la julli la, àllarba ci ngoon, alxames yi ñuy julli, moo xam ne alxames yi ñu jullee bu ñu dellu see ñëpp julli ji woon. Moo tax tey jii bu ñu dellu see nag ñu ne nag kon nan daje waxtaan. Ginnaaw wolof yi day wax ne nan ko def jone, nan ko wax moo koy njëkk, ma bëgg ko njëkk a wax nan koy tërale ba li ko ni ko sëñ bi bëggee ñu defe ko ni, ndax sëñ bëgg li mu bëgg mu am ko, Te li mu bëgg su may sun jàmm, may sun ndimbal, may nu mucc, may nu am tawfeex, may nu am ak texe sëñ bi, tam texe ak teeg ëllëg. Loolu rek la sëñ Muntaxa bëgg. Loolu nag moo tax mo sëñ sant na bis bi. Kon nag ginnaaw dajewaat nañ fi ci ndigalu sëñ Amdi, sëñ Amdi yónnee ci ñi ko sëq ñëpp, ñu ngi nii toog. Sëñ Yuusu it yebal si sëñ Amadou Sàmm ñoom. Kon loolu rek laa doon ubbee, la wax ne sëñ Muntaxa daal nee na nañ fi daje ngir dundal bis bi ci Zikrullah. Dafa waxoon nag ne naa leen wax ne da bëgg li mu bëgg ñu laltaayoo ko ci Zikrullah ji muy sant sun borom. Bon ko santee ba noppi, nu ñaan ko yërmandeem, ñaan ko ak njëggal, mu jéggal nu te yërëm nu. Loolu ñu ñaan ko. Bu noppee, nu ñaan ko jàmm. Jàmm ci la lépp xaj. Jàmm it moom matale ñëpp, ñëpp it jàmm rek muy li gën ci ñoom. Lu waaye di yëngu nag, boo ko di fekk jaaru ko ci yeneen ko jaar, ak ñàkk xam la, waaye ñaan nga jaar ko fi nga ko war a jaar, ndax am jàmm. Mu ne nu ñaan jàmm. Bu ñaanee jàmm ba noppi, nu ñaan nag ndoxum jàmm. Bu ñaanee ndoxum jàmm ba noppi, ñaan nawet bu barkeel. Lii la demoon naa leen di ko wax. Ñu kenn ku nekk jéem ko laltaaye ci sa xel ak sa xol, fas yéene ba foo jëm, jëme ko fa, bu ñuy tàmbali it tàmbale ko, bu ñuy tëji tëje ko, ndax sunu borom boole noonu ndimbal yii yéenu sëñ bi Muntaxa yéene yëpp nu jot ci. Ginnaaw bi nag ñun ñëpp lañ cee dolli mooy ñaanal ko moom mu yàgg fi, yàgg fi te wér, ànd ak sagoom ak xelam ba yéenem ci jullit ñi àgg, rawatina taalibe yi, rawatina dëkkub sëñ Tuubaa bii. Bu ci yéeneem àgg de, nu am leen bëgg tey ëllëg. Loolu rek lañ ci doon tege. Kon noo ngi sant ñëpp, leen gërëm ñëpp. Donc kon ayca, na ca wàccaay. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokki taalibe, ñu ngi leen nuyu bu baax ci turu sëñ Maam Cheikh Fall mi toog, moom Cheikh Chérif Assane, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo jëroon xidmatu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi lëkkale tuddkati Yàlla yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Sëñ bi jiite ci kàddoom ci ñaanal sëñ Abdou Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ñaan suñ borom Yàlla na ko fi gën a yàggal, wéral ko ba lim naan lépp ngir bëgg a liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko def ni mu ko soobee te ñaan ko moom. Mi ngi jaaree ci moom nag ngir sàkku mbégteem, ñaanal sëñ Touba sëñ Abdou Muntaxa, suñ borom yàggal seen dund, wéral ko itam ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee, ànd ko bokki sëñ Touba yëpp ak bunt kër sëñ Touba yëpp. Di jaare siyaare ak nuyu bi nag ci sëñ Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Latif mii toog, di sëñ Cheikh Mbacké Baye Fall mi fi nekkal sëriñ bi ci jataay bi. Sëriñ bi di ko nuyu bu baax, di nuyu bokk yi fi teew yëpp nag, di soññe itam ci ni ko sëriñ bi waxee ci liñ fi tax a daje, muy bisub Sikrullaahi boobu nga xam ne Cheikh Abdoul Muntaxa moo ko sant njabootu Maam Serigne Fall gi, jaare ko sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda. Muy liggéey boo xam ne sëñ Tuubaa koy liggéeyloo Maam Serigne Fall. Liggéey bu sëñ Tuubaa liggéeyloo Maam Serigne Fall nag, ba ko sëñ Tuubaa bëggee booba la sotti. Kuñ ca doon dara ku ne dañ la ko sagalee ngir nga di ko def, waaye la ci sëñ bëgg moom am na ko ca ba mu ko bëggee. Loolu lan jàpp. Ci loolu nag ki la sëñ bi soññe ci ñi nga xam ne ñooy tuddkati Yàlla yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Sëñ bi di wax ne kàddu yi ku ne dégg na ni ko sëriñ bi waxee ak ni mu ko jubloo. Kon nag la ci suñu wërteef mooy kenn ku ne ci ñun am pas-pas jëfe ko ni ko sëñ bi waxee. Fas nañ ko ne defee noonu itam. Muy soññ mboolem tuddkati Yàlla yëpp nag ci juróom-ñetti waxtu yi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne moom la bëgg ñu tàmbali ko ci suba gi ba ci ngoon gi. Sëñ bi dafa bëggoon kenn koo xam ne yaa ngi tënku ci Cheikh Ibrahima Fall te yëngu ci tur Yàlla nag, ci nii mu ko wootee, nga bàyyi xel liggéey boobu yi ci lañ ko daan defee, ndax def nañ ko, defaat ko, kon miin nañu ko. La cay dolli ko rek mooy ni ko sëñ bi waxee, wax ne waxtu yi moo ci wàññi ko ci yërmande sëñ bi, waaye daye bi moom sëñ bëgg na buñ ko mënee def nu ëpp nañ ko defee, ñu defee ko noonu yi. Loolu lañ ko fas yéene defee. Kon dafay mel ni kon nu ci nit defoon ca bis boobee ak foo ko fi mën a defee te mu jëm ci liggéey bi, kon dala koo yokkuloo bañ àgg ci ni ko sëñ bi bëggee. Sëñ nag muy soññ tuddkati Yàlla yépp nag, di leen soññ te nam ko waxee woon mooy barab bi ñu xam ne waajtaayu mag la laaj ci Baay Faal bu jóg di fekk sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Waajtaay wa ca war ku ne xam ne ko, ndax ab Baay Faal ci kanam kilifaam day mel ni ab néew rek, fu ko neex la koy jëmee. Rawatina nag liggéey bu ñuy liggéeyloo Maam Serigne Fall jaare ko ci yow nga war koo def, sagale la ko. Boo fay jëm na nga njëkk a waajtaay ci koddaay mi nga yor, waajtaay itam ci jukko ji nga yor, waajtaay ci sam xel, te xam ne yaa nga jëm ci kanam sëñ Tuubaa nag di ko liggéeyal. Loolu nag kum gàll ci sa loos nag, da nga xam ne yaay ndaw li Maam Serigne Fall tànn ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, bu gàlloo saw loos rek na nga ko doxee da nga ko xam ci teggin ak noo xam ne fu la fa sëñ fekk nga xam ne fii mu la fekk day doo fi jóge te bëgg nga ko wan ni nga mel. Tur Yàlla nag lañ ñu fi sant, kon dafay mel ni beneen baat bu ñu fa wax lu dul laa ilaaha illa amu ci. Lu nit soxloo di ko wax sax fett su ba yegg suuf wax ko moo la ca gën, te li nga war a yëkkati moom mooy baatub laa ilaaha illallah. Sëñ bi nag mu ngi koy soññee di wax ne itam nawet la nekk, nawet itam ku ne xam ne ne dafa baaxoo am ndox, waaye nun nag ndegam li Sëñ Tuubaa bëgg faaw Cheikh Fall dina ko def te ñooy ay ndawam, nañ waaj wàccaay woo xam ne boon tawee xel itam faaw li sëñ bëgg dañ ko def. Ndox mi itam lu mu bëri bëri nañ jàpp ne suñ mbokkum taalibe la muy sikar si rek, waaye ñoo bokk sikar si ba duñu yàqal dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Naqulu ba'da al ibtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa la xala. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nii dégg wala nu ñuy seetaan ci ëtt bi nga xam ne murid yëpp miin nañ ko, di ci barkeelu te sukkandiku ci pàkk bu sell bi, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa borom barab bi yàgg fi lool te ànd ko wér, ba mébét ni mu am ak yéene ju rafet ji mu am ci taalibe yi ak liggéeyu Sëñ Tuubaa bi lépp sotti te sotti ci loxoom te ñu ànd ko ak moom. Waaye nag di ca tàbbal jëwriñam jee di Sëñ Amdi Moodu Mbenda te nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall te mate ko sëkk, di ko ñaanal moom it mu ànd ak sëriñ bi liggéey bi ba moom it la mu yéene ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall ba yéene ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi lépp sotti te ñu ànd ko. Day mel ne nag niñ ko waxee kàddu yi jiitu mën naa laytaal liñ bëgg a wax. Waxi kese da dul sotti, faaw wax ak ay jëfay ànd. Waaye nag ni ñu tànnee rafetal wax yi ak tànn mu sell noonu la jëf ji war a mel, ndax noo war a ànd te ginnaaw ci sëriñ bi la jëm si, la ca baax mooy ñu tànn ko nam gënee. Loolaay illay tey jii nag daayira bii di daayira Jazbul Murid te sëñ Modou Fall mais di jëwriñ ji war a yëkkati ay kàddu ngir liggéey bi nga xam ne sëriñ Mountakha daana def bu yegsee mu teg mu sëñ Amdi Modou Mbenda jël ko teg ko ci seeni loxo ngir ñu taxawul ko taxawaay bi ci war a am. Loolee lañ bëggoon na nag gannaaw dañ koo dëgmal te muy lu jege, ñu bëgg a wax nit ñi fi ñuy jaar ba bu ndikki ak réero du ci am. Loolee nag ma nga tàmbalee ci wàccaay yi nga xam ne warees na koo wàcc ci barab bi, te mooy fexe ba lépp loo xam ne dañ ko fi soxlawoo mu fexe mu ñëw ci waxtu yi nga xam ne du indi benn jafe-jafe xat-xat. Doore ci it ki nga xam ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo war a ñëw taaral liggéey bi, ndax ñoom la ko sëriñ bi defloo. Bu ñu yegsee nu may leen yaatu ba waxtu fi ñu war a yegsi ci barab bi nga xam ne waajal nañ leen fa ñu mën fa yegg ci jàmm te bañ a am benn xat-xat ak jafe-jafe. Waaye loolu na ngay sàkku nag ñi nga xam ne ñooy di faral di indi ndaamaar yi ñuy yore. Sëñ Saliou daan wax ne oto ki nit waruñoo bokkub jotaay, ndax ñàkk gee yëgoo ak ñàkk gee war a bokkub jotaay. Ñoo tax ñu ngay sàkku nag foo xamee ne fexe nañu, ndax ëtt bi day du yaatoo noonu, ku indi kilifa boo ko wàccee da ngay dem seeti foo mën a taxaw ngir mën a yaatal ñiy ñëw ba jotaay ba attan liñ bëgg. La ko dolleeku waat tam mooy ñi nga xam ne dañuy bawoo ci dëkk bi tey xëy di jëm si fii, moo xam muy taximaan yi wala sareet yi, ñoom it nañu fexe ba bunt yi nga xam ne moo dugg ci ëtt bi nu fexe ba fenn bañ cee tëju, ndax loolu dana jàppandal liggéey bi ci ñiy ñëw ba benn jafe-jafe du ci am. Loolu noo ngi koy sàkku, sëñ baa ngi koy sàkku ci ñëpp. Waaye di woo nag mboolem koo xam ne ab daayira nga ak foo mën di ne. Waaye nag liggéey bii ñu yëkkati muy liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall te ku ne am ci wàll, sëriñ baa ngi la cay soññ ni mu ciy soññ daayira Jazbul Murid bii ngir taxawaay boo ci war a am nga ñëw taxawee ko. Am na ñun fi nekk noonu ñoo xam ne buñ leen tuddee sëñ Mun Njaay Ngéjaan mii dina mën a yóbbaale mbooleem yeneen daayira yi nga xam ne ak fu ñu mën di ne dana leen mën a yóbbaale. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp ci mbooleem taxawaay buñ ci war a am ñu ñëw taxawee ko ngir liggéey ba mel na mu war a mel. La ca dolleeku waat tam mooy liggéey bi day liggéey bu rëy boo xam ne àdduna fi daje. Kon day mel ne ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk sécurité, moo xam muy gendarmerie wala police, ak ñi nga xam ne tam ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram ci wàllu ñi ñuy wax croix rouge, ñi ngi sàkku seen antenne fii yoo xam ne ak sapeur pompier ñu mën a teew fii ba nga xam ne bu fi dara xewee, ñaanuñ ko fi Yàlla nag te séenuwuñ ko fi sax nag, waaye nag ngir bu amee rek nu mën leen dimbale taxawu leen ba benn loraange bañ ci am wala daray fitna. Loolee it noo ngi koy sàkku bu baax a baax. Lim biñ amoon daaw, sëñ Cheikh Abdou Baye Fall mi ngi koy wax, la ñu amoon ci sécurité bari woon na, waaye nag buñ ko dollee mu gën, ndax liggéey bi noonu la toll. Kon sëñ baa ngi leen di woo woo goo xam ne Bëgg na ngeen ñëw ànd ak moom liggéey bi ci tàmbaliwaay ba fa muy jeexee. Li ci dolleekuwaat daal ci loo xam ne bokkut ak lañ xamoon mooy yii jàll daa gënoon a yaatu ab jataay, ba tax mel na waxtu wi ñu doon ziyaare di gisante ak sëriñ bi mënoon naa am. Tey nag ginnaaw lépp day benn waxtu rek, daanaka mooy 12 waxtu yi, dañoo bëggoon mu doon benn jataay, te mooy waxtu wi sëriñ bi yeewi ñi mu doon liggéeyloo, ñi def ko ziyaar, waaye mu ñaan leen yeewi ci mbooloo mi. Loolu ñu ngi koy wax ñëpp tam ñu bàyyi ci xel, xam ne foofu daal sikkar képp lañ fay def, di ñaan tam ñëpp jàppale ñu ci. Buñ ko tënk nag ci ne dafa lewet wala yërmandeem ba mu indi benn soxe soxe, te waccal ko fi tam lu ko Yàlla moomale. Ndax daa am ku baax ko waxoon ne laa yaxurannaka lin min fata inna lil hayaati li nun yu'tasal ana mislal maa i sanlun saiqun wa mata zuqina aza wa xatal ana kal xaysuraani sanbun xasruhu wan wa liinun kayfa ma chitan fatal. Sëñ bi laa bëgg a wax, sëñ Muntaxa day ku yërmandew, ñëpp xam nañ ko. Kur jotaay yu bari yii yëpp jàmmi nit ñi ak seen xéewal rek a ko tax di jóg, ndax loolu la ko sëñ Tuubaa di sàmm la ci njaboot gi. Waaye nag loolu lu mu bari bari ñu ne ñoo ci war a wut fun ca yem ca moom. Nanu fexe ba lii mu bëgg daal, fa mu bëgg nu yem fa nan fa yem, fa mu bëgg nu tàmbalee fa nañ fa tàmbalee. Loolu buñ ko defee, li mu bëgg dana ko am, li mu bëgg ñun danañ ko am. Li mu doon leeral itam ci lewetaay googu, dane nooyaay ak yërmande ak lewet jotewut ak dara wextan. Te am na lool ku fa jaare nit, boo fa dajeeg leneen nit yaa ko yóbbe sa bopp. Waaye la gën daal mooy yem ca lan la yemloo, def lan la defloo, ngir mën a yóbbaale mboolem li nga xam ne moom fi doon wut si. Loolu nag ci ñëpp la dem, mag ak ndaw ak góor ak jigéen, waruma yi barab bi laaj ak sàmmonteeg lépp lu ñu fa war a def ci loo xam ne mooy dëppoo li dëkk bi soxla. Loolee sëriñ baa ngi koy yeesalaat ci ñëpp, di sàkku nag bu sottee nii ko sëriñ Abdou Latif Baye Fall mi waxee, na dellusiwaat doon ak ñaan goo xam ne day dugal yërmande, dugal jàmm, dugal xéewal, waaye it indi jàmm ci réew mi, indi it maanaam nawet bu barkeel, waaye itam indi taw boo xam ne xéewal képp lay làmbool. Loolee nag day mel ne su amee te mooy jàmm ji Sénégal doon xaar ak mboolem ji def, waaye man di ne Yàlla na ko suñu borom wasaare fépp nag ci àdduna. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, jiital ak cant, ak cant goo xam ne ñu ngi ko jëmale ci kii fi toogal Cheikhul Khadim, mooy Sëriñ Mouhamadou Mountakha. Suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu dikkoon tey nag ci ndigalal sëñ Youssou Diop, jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah, mu joxoon ñu ndigal pour ñu ñëw ànd ak sëñ Cheikh mi ak suñu mbokki Baye Fall yi. Ndigal loo xam ne sëriñ Mouhamadou Mountakha da ko koo digal ngir mu ànd ak yéen taxawu bis boo xamante ne bii dafa bëgg bu agsee ci 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon ñu fi yëkkatu kàddu Yàlla sunu borom gi ba waxtu yu jot. Ndigal loolu nag nee na moom ak cant rek ak tawfiix ak xam ne sëñ bi da koo bëgg a dimbali, bëgg ñëw dimbali, moo tax mu doole ñu ci dara. Loolu nag nee na ak cantam am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Digal na nag mbooleem koo xamante ni bii dañ ko doon àndee édition yu weesu, daje na ak ñoom ba jox na leen ndigal ba leen lu ci ne fañ ko jaaroon ba am ci ndamal sëriñ bi ñu jaar ko foofu. Kon loolu yaakaar naa moo nu indi, waxtaan nañu ba juboo ci ay kàddu ci leen lu ci ne lañu ciy xaar ci ñu war koo jëf. Nee na fas na ko yokk waaye du ko wàññi. Kon loolu rek mooy doon kàddu yi ñu xam ne kàddu cant la ak kàddu tawféex joo xam ne am nañ ko ci ndigal li nga xamante ni am na ko ci sëñ Mouhamadou Mountakha, waaye it sawar ci lool ci ànd ak ñi nga xamante ne bii Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy seen wasila, te ku bugg am ngërëmal Sëñ Tuubaa boo ko jaaree ci Maam Cheikh Ibrahima Fall day gën a yomb. Kon ñu ngi ñaan tawféexu Cheikh Ibra jooju wasaare ci ñëpp ba lim bëgg ci ñu xam ko Sëñ Tuubaa ñëpp ànd maa si xam ko. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.